Pour toutes vos publicités, veuillez nous contacter au 33 951 30 84 ou au 77 333 67 15.
Nakara tiis lay àndal, ma nara sëy ba sëy fi ku munul ba woo yaa tooñ. Sama sëy bi wallaay neexul, neexul waay. Nakar gu nekk ak jaamam, may jaamu Yàlla nakar di ma ut ma koy daw waaw. Ana ñi daw daw ngir seen njaboot jëriñoo muy jàmma wala or, bànneex a gën a cher. Liggéey teral yaay jee, sama yaay jee, man bëgg naa la, bëgg naa la. Xippil siggil xool, mbëggeel fu ne lay aw, ey ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome. Yow sama waay nga, waayoo naa la. Aye aye waaw, wow wow wow, yeah. Aye aye, wow, yeah.
Jamila, man daal dafa am lu ma seetlu ci Umar. Seetlu naa daal nam la daan toppatoo, léegi toppatootu la ka. Lan moo xew ak lu waral loolu?
Yaay, Omar kay kenn amul luñ ko wax parce que li warloog man yépp mi ngi koy def. Au contraire, man kay maa deful benn yoon samay devoir par rapport ak moom.
Toogal, toogal, toogal. Li ma lay wax sax mënoo ko gëm. Je te le jure, li ma lay wax nii mënoo imaginer sax lii naka la mën a nekkee.
Dalal, mbaa jàmm?
Xoolal, jàmm la soxna.
Waaw, yaa déglu.
Soxna ñi ko jàpp ji nga gars yi lu metti lan ma tegal, alxatiir lan ma tegal. Xoolal, may ñu ma dara, neexuñu sax, dañu ñëw rek teg seen ay conditions, mais ay gars yu sérieux laa ko sekkal. Je comprends nga. Xoolal, ñu ne ma naa leen jox 30 millions su ma leen joxee.
Oui, je m'excuse, réew ma la. Vas-y, vas-y, vas-y.
Yaay, yow gis nga ni man awma temps benn yoon pour mën a toppatoo sama jëkkër. Damay dem ba kersa daf may dab sama digganteeg Omar. Te yaay na gor bu nekk gor nga. Moo tax damaa jël benn décision. Waxtaan naa ci nag ak Nabou, waaye moom d'accordul ak man. Yaay, damaa décidé bàyyi sama liggéey bi.
Jamila, loo wax dégguma la de. Jamila nag yaa ngi soogay sës nag, àgg nga. Jamila, kon wóor na ma léegi ci wóor Yàlla ni yow sa yaram neexul. Sa bopp bi lan moo ci nekk kopp? Ah, Umar ak ku dul Umar jaral na la nga bàyyi sa teraanga si ngay suturlu, suturaal ma ci man sa ndey ak ku ci Yàlla def wërsëgam. Eh, bul ma fontoo, duma sa moroom. Xam nga lu ma lay yëgal, sëy bi danga koy sëy ba mu neex, wante liggéey bi doo si mës a jóge. Dégg nga bu baax li ma la wax.
Mais moo tu te fous de ma gueule? Yow nga buddee ma sama kër ba fii, amoo loo may wax lu wax soxna. Ay baaba ko mën naa waxu mag day guddee rek mais du fanaan àll. Lii yëpp pexe soxna la. Coup bi moo ko def, coup monté la, moom moo ko def juste pour te soutirer de l'argent. Dafa la bëgg witt ba nga set, suqi la ba nga set, bàyyi la ak doom la ni.
Grand, je te le jure au nom de Dieu ak sunu yaay fi mu tëdd, Yàlla xam ne du dil. Xoolal, c'est des gars sérieux, ñu ma xoolal, ñu sérieux lañ laa lay expliquer nii.
Da nga leen gis?
Xool, gisuma leen, mais xoolal, chaque jour dañ may envoyé ay photo, ay vidéo. Xam nga soxna dafa sonn instant bi, elle a besoin de moi.
Mamadou, defar sa bopp bi ndox, defar sa bopp bi ndox laa wax.
Waaw yaay, dégg naa la.
Kon jeex na, dootuma ko waxaat. Ñàkk fayda.
Pourquoi ça? Yaa ngi may seen, du yaa ngi may seen. Lii la Balla waxoon Tapha Tine, yaa ngi may seen. Ma ne la nga def lu baax. Pourquoi ça?
Waaw papa, lan la?
Yow xam lan la? Yow yaa ngi toll ba tey naan ma lan la? Nga toll ci sëy, war a sëy, nga ni dégg rek sama kaw. Yow da nga war a sëy, mu naa ma lan la?
Yow te loolu sa xel bi, xamal ni soxna bëggu la. Soxna mi ngi nekk ci li ko neex, di def li ko neex. Soxna xaalis moo tax mu teg dil bii. Boo yaakaaree nag ci man ngay jëlee 30 millions, ndax nga sa bopp. Te si keneen koo dem ba mu jox la 30 millions, problème boo ci am na nga ko góobee, ndax man du ma la taxaw.
Grand, 10 millions rek laa soxla. Waxuma la sax nga joxe lépp, mais abal ma 10 millions. Man 20 millions yu si des dinaa ko lijjanti ak deret ju ñu bokk. Dama la ko ñaan, xolol, je t'en supplie, damay sukk di la raamal, di la wax ngir Yàlla war a suuli Umar.
Danaa la xamal nag benn baat, mooy xol du um bu nu koy bës nag.
Ah kon yow papa xam nga ni xol du oom bañ koy bës. Xaw ma woon ni xam nga ko. Xol du oom bañ koy bës.
Yow Nabou, yow la mooy sa problème? Sa morom yëpp ngi sëy, nga toog fi rek. Wuy ji naa ba sonn, dafa jot ma woote nag man tamit. Dama lay may mu neex la mu naqaj na lii na ma si jóg moom. Yow nag ku nu indi nga génn ci moom sikk, ku nu indi nga génn ci moom sikk ba kañ? Say morom rek ñun dañuy takk ñuy sëy, yow rek nga bëgg toog kër gi nii. Daan la may na nga sëy.
Aw ma xaalis bu may sànni, aw ma xaalis bu may taal. Te que ça soit la dernière fois, je te dis, nga may woo di ma wax soxna, rawatina ci yu ñàkk fayda yu tekkul dara yi tey ak ëllëg.
Umar eh Umar.
Ah waay yow bàyyi ma.
Mais Umar kay, Umar. Umar eh.
Sëy neexul.
Sama morom yi sëyi gënuma leen de, mais boo leen ma bàyyi woon ma sëyi, xëy na ñoom Yàllaa tudd seen sëy teg ci seen ay waajur dooleel leen ci. Mais yéen moom dictature ngeen ma def. Yéen pour yéen fii pale la. Non, sama xol bi du pale te kenn du ko politique. Ngeen bëgg ma def dictature, kii ngay sëyal doo sëyal kii, du ma ko def. Ki ma bëgg am cofet ci moom rek laay sëyal papa.
Yow kër ngay wax dictature man? Yow man ngay wax dictature? Xam nga lan laa bëgg a xam nga xoolal mooy yow du yaay bëggante, man may génn bëggante ji maye la. Te jóg naa ci danaa la maye mu neex la mu naqari la. Xaaral may bëggante ñëw may la man.
Muy layam layam yi nii musuma sëy. Sëy boo xam ne bëgguma ko, ma ko def sëy.
Matar.
Oui.
J'ai trouvé une fille.
Tiens.
Ouais. J'ai trouvé une fille et je pense que cette fois-ci, c'est la bonne.
Da nga ca dal nii quoi.
Matar.
Waaw.
C'est la meilleure amie de ma partenaire professionnelle.
Xaritu Sofia. Mais kan xaritu Sofia nga ma wax?
Matar, yéen lan moo tax lu ma wax ngeen may andil ay waxu Sofia?
Bro, écoute, je n'ai aucun problème. Je pense que bu ñuy wax ci lu mel noonu, c'est pour ton bien. Imaginez tey Sofia ak relation professionnelle bi ngeen séq ak sentiment yu muy éprouver envers toi, mu yëg na yow yaa ngi génn avec sa meilleure amie. Mais est-ce que yaa ngi imaginer dégâts yi?
Waa nee ne sa digganteeg Omar, est-ce que réellement tu aimes Omar?
Waaw Aïcha, yow Aïcha, li may laaj, est-ce que question la? Omar su ma ko bëggul woon dina dund man ak moom lii lépp, dund bu neex bii. Su ma ko bëggul woon, est-ce que dinaa accès ak moom ba fii?
Ah, damaa gis seen dugg yi génn yi bëri kat. Bu dee bëgg nga ko, sëyal ko.
Yow daal Aïcha, ndekete dangaa neex. Aïcha, pourquoi sëy? Aïcha, ma la laa namm. Aïcha, xoolal fii lépp lépp Omar la. Man Omar sama carte gab laa ko def. Heure bu ma sentiree roof rocci faj sama soxla, ku si xaj nag ma boole la ci. Pourquoi sëy?
Mooy relation professionnelle ak sama vie privée. Gis nga, sama vie privée man la concerne. Man maay xool ku ma neex ak ku ma neexul ma ànd ak moom. Gis nga Sofia, man ak moom liggéey lañu sekk, te bu jeexee rek ku nekk da ngay dem sa yoon. Kantaa nag man ku may génnal ak ku may nob ak loolu concerné wu ko. Mais yéen parfois tout le temps yéen da ngeen ni, en fait man je ne vous comprends pas. Chaque jour su ma waxee ngeen andil ma ay waxu Sofia. Mais Sofia, man je l'aime pas.
Yaa ngi emporté wu bro. Et kooku du sa masque, tu n'es pas comme ça. Ce que je veux mooy d'accord nag yow que xol du oom ba nu koy bës, mais juste je veux pas que tu aies des embrouilles avec elle. Ci loolu dana mën a yàq boo moytul liggéey bi nga xam ne moom ngeen séq, seen relation professionnelle.
Chéri, mon amour. Ak a jantal nag te mën sañse. Waaw, man lii fan laa ko tegoon sax? Bébé Omar, gisoo facture téléphone bi ma tegoon fii?
Loolu ku lekk ba suur moo koy gis.
Waaw, danga di xale rek. Man de maa ngi ci li ma
Dama xam ne yow sa yow bay digle say kat nag.
Waa, man maa ngi ci li ma jàpp jàpp mu dëgër këcc nag.
Waaye Aïcha, jàppal si solo lu dëgër, man maa ngi jàpp si lu baax, namuma dara nag.
Facture téléphone laa la laaj de.
Ma ne loolu ku lekk ba suur moo koy gis.
Yow xanaa lekkati. Yow Omar, nga commandé ma sa ceebu jën, ma dugg ci waañ bi toggal la ceebu jën bu neex, defal la ci say fruits de mer, nga lekk ba sa géwalu maam di la tagg, nga naan ma xanaa ko lekk ba suur.
Jamila, il est temps que tu arrêtes. Da nga bëgg ma tension wala da nga bëgg ma cholestérol? Yow nga toggal ma sa ceebu jën bu ni muut ak diwlin, dëwlin laa la wax. Mënuma ko lekk, mënuma ko naan. Xanaa au moins su ma la takkee nga mun ma rendre service petit soit-il. Ah, mënoo ma rendre service ci dara, mënoo ma toggal lu neex ma lekk. Jamila, dama bëgg nga xam ne je suis doux mais je suis pas faible. Am na loo xamante ni mënuma ko et trop c'est trop. Xiif ak may bëgg rey, maa ngi yooy.
Omar.
Waay, bàyyi ma waay.
Yow daal Omar, nii daal ngay dëkkeek man. Omar, lu ma la toggal nga ni baaxul, lu ma la jox nga ni baaxul, waaye baax na, nan ci dem.
Insta réew mi nu toll, ku yàqamti sa sëy yaay delluwaat rek ni mu toog. Man damay jël sama temps, xale bu tuuti laa, namuma dara.
Ah, baax na, comme noonu nga ko gisee. Taaru jigéen de mooy sëy.
Wuy ma, man dama la soxla sax yow. Numéro jabaru Omar laa bëgg nga lijjantil ma ko ci Matar. Te nag ma puce bu ma laaj ngir Yàlla rek, bu ma laaj pour lan la, yow lijjantil ma loolu rek.
Waa léegi yow nee na looy doyee numéro jabaru Omar?
Nee naa la bu ma posé question, bàyyi ma ma lijjanti sama ay mbir. Am na yoo xamante ni man rek maa ko mën a lijjanti, xam naa pour lan. Defal ma loolu.
Vraiment nee na mënuma ko.
Mais du Sofia.
Booy nobaate nga kon.
Non mais si, gis nga Sofia, dama bëgg ngeen xam benn affaire, que ni moom nekkul moo yor sama wërsëg. Est-ce que yaa ngi dégg?
Je sais que no bokk parce que yow sooy wax ci moom da ngay dégager benn colère boo xam ni c'est pas possible. Mais booy foo nga wax ma gel bi xaw ma kan la, nan la def ba ni copet sa xol.
Omar, jabaram sama nawle la, du ma la jox numéro am nga koy woo wala ngay def naka su dul noonu, ëllëg ci biir ma romb ko di ci am gàcc. Sa yooyu moom bu ma ci dugal.
Nga ne yow dangaa ragal rek, nga ne yow doo changer, nga ne yow doo changer si mim réew bi. Man loolu doyoo ma ko dara, nee naa la yow bu lijjanti, yow wutal ma rek li ma la sant.
Aïcha, lijjanti ko sa bopp comme yow yaay xale capable. Loolu moom vraiment mënuma ko.
Kon baax na, mënoo ko. Di nga gis léegi ma am ko te man dinaa ko lijjanti sama bopp.
Mënuma ko. Waaw, loolu yow la rek.
Jamila,
Yaay,
coow li lan la? Lu xew?
coow nga wax yaay.
Waaw
Fii yaa fi dégg coow. Yaa ngi dégg sabar yooyu.
waaw.
Umar de moo fi nekkoon di fecc. Ma di ko tàcc, xanaa loolu nga dégg moo tax nga yaakaar ne dañuy coow.
Ah Jamila, kon Umar coowu leen sabar la doon def, da doon fecc nga ni?
Waaw.
Yaa ni da doon fecc. Ah waaroo gay, wante dama ni da doon ceebu jën wala baaro mbay wala dangañ ban la ci def kon?
Raas la doon fecc.
Ah, raas la doon fecc.
Waaw.
Kon nag raas ba ëllëg. Waaroo gay, continuer.
Yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol, bàyyi fa naqar. Yenn
Ngalam.
Oui, sama père Mor, merci beaucoup.
Verre jus baa ngi.
Xam nga ji bi lu muy neex yëpp, ces déplacements scéniques moom ko dàqal. Jigéen daal day saf jigéen te dangay am safara tàng jër. Ni nga mel kay ma bàyyi ci kër ga bu ko meloon doo ma gis. Salte na, rafet na trop nag, mais surtout ginaar la set. Lu mu fobee da nga jaaraat si. Toggam naqadi na, day xorom ba mu saf. Mais yow nag moom xam naa ni yaay suma récompense.
Ngalam salte. Ngalam mën jigéen moo salteeti. Ngalam gis nga ma. Benn jigéen salteetul. Jigéen dangay am classe. Neex a présenté. Man de kenn duma bett. Chaque jour damay defar ba mu baax. Ku fëgg fekk pare naa bu yàgg.
Oui, allo. Oui. Allo, oui, c'est moi.
Non, man soxla may nuyoo. Xaalis bi mën na wala matul, soxla nga may nuyu.
Dama lay ñaan encore une fois. Nga may ma une semaine, une semaine kese, pas plus. Ma réglé destu xaalis bi envoyé la ko.
Waxuma lool de, xaalis bi mën na wala matul laa bëgg xam.
Mais instant bi dafa dëgër trop, dafa dëgër sama côté. Te man tamit aussi aw ma fu ma koy jëlee, dama koy lijjanti.
Grand, lijjantil xaalis fekkente ni bëgg nga sa jabar quoi. Sinon naa ko dawal lu salte. Voilà.
Maa lay ñaan encore une fois. Allo, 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 waaw. Allo, allo. Mon Dieu.
Non seulement tu es belle, mais tu es sublime et gracieuse. Man genre jigéen ñu mel ni yow laa bëgg. Man nga sëkk li lay doyee te yaa ngi sa place fees nga ko dell. Yow fi nga teg sa tànk bu ko tegg benn yoon. Bis boo jumee ba defuloo ko, dinaa la def la reine des reines.
Gis nga yow sa wax yi neex yi mooy saral sama xol bi. Sa galanterie foo ko natt weesu nag. Te su ma dee góor dëgg dama war a julli sant Yàlla bu baax a baax si ba ma joxee góor gu mel ni yow.
Eh, sigil nga xool ma yow. Gis nga li ma lay sant nii, je veux que tu le fais bien et sans hésitation, ok? Eh, yow laay wax, dégg nga baax li ma wax ah?
Dégg naa li nga wax.
Dama lay jël vidéo sa jëkkër laa koy envoyé. Yow laay waxal, dégg nga ma?
Dégg naa la, naa ko def ni nga ko bëggee.
Buuru Kaaf, xanaa xamoon ni ce n'est que le début du commencement. Bis bu la Yàlla bëggee, bis bu la Yàlla joxee cër ba ma takk la, ba ñuy voyager di dem Dubaï, Chine, di sillonner partout dans le monde, Si nga xamante ni góor dëgg da ngay saf góor. Est-ce que xam nga ni duma ci am samay bien yëpp laay def sa tur.
Ngalam nga ma lan loolu moom xam naa ne ay naxaate la.
Yow duma la nax, ndax loo gàtt dégg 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 war nga xam ni piis mooy magu ragaju, te man yaay suma piis.
Mamadou, fi ma nekk nii dee sax moo ko gën. Man ci lëndëm boo xamante ne xaw ma kañ lay leer. Dañ ma kidnappé, indi ma foo xamante ni xaw ma fan la, te fi mu nekk nii yow rekk yaa ma si mën a génne, yow rekk yaa ma si mën a jàppale. Lépp lu la laaj, muy xaalis, muy kër, muy oto, jox leen. Su ma bëggee gisaat sa wet, ndax bu dul loolu Mamadou daa ma ñàkk te doo ma gisaat, duma gisaat sama doom. Ma lay ñaan rekk, foo mën a wutee xaalis wuti ko nga jox leen ko, te xam naa boo leen ko joxul dañ ma torturer, di ma torturer ba ma génn àdduna.
Lii de maa ngay soog a gëm li wolof di wax. Gis nga ngalam mooy buuri or. Gis nga sa projet yooyu noonu ngay wax di ko teg sama loxo bii, man xale bu pare bii dinaa la ko gérer ba mu mat sëkk. Gis nga bu nekkoonte ne 1 million ngay gagné par mois, dinaa la ko tripler ba 3 millions.
Wala tax Yàlla gaaw ma bëgg, tax Yàlla gaaw ma boole ak ku mel ni yow. Non seulement tu es ambitieuse, mais xam nga fi nga jëm ak fi ngay teg sa tànk. Genre jigéen yu mel ni yow laa bëgg, mais pas sol ay haut def cheveux coquette coquette. Or que c'est pas ça, c'est pas ça ma très belle. Xoolal indi caabi bi.
Gis nga ngalam, booy ànd ak góor bu ambitieux danga koy jàppale muy gën di avancer, te fi réew mi toll kenn delluwul ginnaaw de, ñëpp a ngi jëm ci kanam te ak yow. Xoolal lii for na.
Pour nga am valide naa.
Yow yaay sama xarit.
Ñu ngi may jox ma lekk, ñu ngi may jox ma naan, waaye nee nañu boo leen joxul xaalis dootuma jox ma lekk, dootuma ma jox ma naan, te dinaa sonn loolu. Mamadou, man la koy ñaan, jox leen lépp loo xamante ni laaj nañ la ko, nga jox leen ko, ndax sonn naa, sonn naa trop, et tu me manques, yow ak sama doom, manqué ngeen ma trop, ça je souffre.
Yeah. Ah. Oh. Yenn saay, yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol, bàyyi fa naqar. Yenn saay,